Mën nañoo wax ne wirdul maaxuus mooy tawféex ji gën a rëy ci kaw suuf ci jamono ji. Mas na may wax ak sama menn mbokk, ma ne ko ndax li ci doy waar mooy nit ñi dafa mel dañ koy ragal, surtout murid yi. Waaye kooku dama ko wax ne ko bis boo am te defoo ko, bis boobu la la ca raw mënoo koo daboote ci kaw suuf. Maanaam def wirdul maaxuus dara da ko kawewul ci kaw suuf fi ne nii. Doy na ci rek li sëñ bi wax ci Ignaul Adim, te mu nekk ci Ignaul Adim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, wax ne ki koy def laa yakunu shaqiyan bal yakunu ala xayrin wa aafiyatin muminan musliman muxsinan fi dunia wal axira. Maanaam du texee di mukk boo koy jëfandikoo, yow doo texee di mukk, te ci jàmm ngay ne ak mucc ak jàmm, jàmm rek ci ngay ne, te di nga nekk mu'min muslim muhsin, di nga am imaan ak islaam ak ihsaan ju leer nañ. Maanaam garantie boobu rek nga xam ne sëñ bi moom da cee dogu ne ku koy jëfandikoo faw nga am. Wax na ne ku koy jëfandikoo faw dina am loo xam ni ku may moom dana ko ca ñee. Am na foo xam ne dafa wax ne ki koy jëfandikoo faw dina tàbbi àjjana, yadxulul jannata bi gayri xisaabin wala iqaab, maanaam faw mu dugg àjjana te kenn du lijjanti daraam.